C'est avec le très élégant Chérif Dia. Tey moom nee naa la costume moo la jàpp. Waaw, costume da la jàpp.
Léegi nag costume africain yi, xam nga rek. Ñoo
Non, costume africain yi jàpp na la, mais costume bi daf la jàpp.
Da ngay tayal sax nekk fi di sol costume cravate léegi.
Non, macha Allah.
Yàqu nañ ci costume.
Ñetti Abdou daal moom bàyyi ko, waaye bii moom da laa jàpp moom.
Mënut a ñàkk ñett.
Ñetti Abdou bu ko sol day mel ni sëriñu tare yaax yooyu.
Ñett.
Moo tax de man dama koy avertir, moo tax
Kooku dafa am bis, dafa am bisam, waaw. Lu ne dafa am
sëriñu tare yaax yooyu noonu di wird yooyu noonu, yooyu lay njuróol.
Man nag sa sëriñ laa nag, kin ma tuddee sëriñ. Kin ma tuddee sëriñ, sëriñ bu mag la, macha Allah.
Particulièrement beau ce matin, Chérif Dia. Bien serré, vraiment les couleurs.
Oui, à la Sarko.
Sarko, oui. Sarkozy.
Mais pas de bracelet électronique.
Surtout ne noircis pas, hein. On est en train de lay kii. Alors la revue de la presse de ce matin, yow lañ ciy àndal. Chérif, ñu doore ko ak yéen kay groupe Futurs Médias di l'Observateur.
Waaw, muy Doro Gueye moom it kosoon na comme man, ngeen gis ko nii, moom moo nekk ci xëtu yéenekaay bi Doro ak retour boo xamante daal yombul, maanaam ñu indiwaat ko Sénégal, delloo si ko fii, ndax rek jàngoro joo xamante ni gis nga ko méngawut ak ab kaso. Certificat médical bi ab médecin italien moom moo ko bindal. Convention d'entraide judiciaire ak mbiram extradition diggante Sénégal ak France nag xëy na mën naa tax rek moom yéenekaay bi ki mu tuddee voleur fuyard ñu daal di koy indiwaat fii ci Sénégal. Ñu waxit ci président Bassirou Diomaye Faye, gis nga ko rek mbiram souverainiste ak jamono ji nga xamante ni waa AES muy alliance état Israël yi nga xamante ni moom lañ wax mu dox ci tànk jàmm ngir gars yi dellusiwaat, même si tey sëy ba tas na diggante CEDEAO ak waa AES. CEDEAO boobu sax jël noonu dogal ne dañuy àtte Yaya Jammeh fële ca Gambie. Gis nga ko rek moom nag waa Gambie, yéen kaay bi ñuy xamal ne chambre africaine yi amoon fii ci Sénégal te ñu àtte fi Hissène Habré, buñ sañoon kon ñu jugé ko fii. Jamono ji sax premier ministre moom ma nga ca Gambie ak jëflante ci wàllu koom. Mi ngi nii sax ak Bakary Sega Sakho, moom mooy directeur général bu APIX. Ñoom ak APIX kon ak Gambie, forum bi nga xamante ni dina fa am. Ba tax na gis nga ko rek grand entretien bu déjà APIX ak chantier yi nga xam ne am na ko, forum Dakar annoncé président Bassirou Diomaye Faye ci mbirum financé seen projet bi diggante atum 2024 jàpp atum 2029. Barthélémy Dias, stratégie bi nga xamante ni teg na ko rek ngir pousser Sonko mu def faute. Démb gis nañ ko ba mu demee ca mairie bu Dakar, duggut, wante nee nañ dafa mujj jënd ay chocolat ca Auchan ba génnaat dem ndax weddi li police waxoon. Et puis combat baa ngi noonu, Alburax ñoom ñoo ko daal di démarché, muy Siteu ak Balla Gaye numéro 2. Moom nag ñu ngi koy teg ngir ñu daal di bëree.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Enquête.
Waaw, bu ci wàllu politique la ñëw, Enquête, histoire boo xamante ni gis nga ko rek, politique ak tension yu wàllu renouvelé. Gis nga ko rek Dakar ville rebelle ak manifestation yi nga xamante ni dañ ko fi nemmeeku saa su nekk. Gis nga ko muy diggante Khalifa Sall, Barthélémy Dias, tradition bi nga xamante ni gis nga ko ci wàllu défi place de la nation boo xamante ni mooy épicentre lutte sociale. Gis nga lu nekk xew na fa, muy place bi nga xamante ni léegi nag BRT baa fa jaar. Est-ce que gars yi dana mën a def lan fi daan def ci ay jamono? Ñu ñëw également ci premier ministre bi ni xaar ci Assemblée nationale 27 ci weeru décembre gi mu def déclaration de politique générale. Affaire Barthélémy Dias gi, requête bi déposé nañ ko ci Conseil constitutionnel. Maalaw mi ngi noonu kon, muy statue Lat Dior ba mairie bu Thiès nee na defuñ ci 70 millions comme ni ko gars yi waxee, lu toll ci 40 rek la daal di mat. Et puis gis nga ko suma muy Turquie yi ak Sénégal seconde noce, ndax président Bassirou Diomaye Faye daloon na fa ab hôtel bu bees boo xamante ni gis nga ko rek foofa ci nekk ca Diamniadio.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay.
Mi ngi noonu, waaw, Libération ak tamit lépp loo xamante ñëw na rek ci réseau beeg jafe-jafe yi ñu fi nemmee ko. Yas mi nga xamante ni moom moo remplacé Free, muy opérateur économique boobu, ñi ngi ci ay jafe-jafe ak day tay Dahirou Thiam, moom mooy directeur général bu ARTP, ak ki nga xamante ni kon moom moo jiite Yas boobu. Gis nga ko rek, am na benn mise en demeure boo xamante ni def nañ ko fi. Ay sanctions financières nag dana dal ci kaw boobee opérateur. Ci jamono jooju, police boobu ak seen kilifa muy général Jean-Baptiste Tine mi ngi noonu kon ak banque bi nga xamante ni jox na 30 milliards de francs CFA yoo xamante ni Sénégal ngir ñu installer ay caméra de vidéo surveillance ci banlieue bi. Su ko defee kon ñaawteef yeeg lépp loo xamante daal gars yi ñu ngi koy def ci mbedd mi, ñu mën leen teg gët ndar képp leen, muy doctrine nationale police de proximité boo xamante ni lancé nañ ko fi, te loolu dafa laaj ci ay jumtukaay. Ñu waxit ci ki nga xamante ni mooy wàllu escroquerie ci ay contrat de travail ca Suisse ak gis nga ko rek Ak Pape Mamadou Kane, Razia la ko tuddee, national d'un non voyant ak lépp loo xamante kon am na fa ak 23 ca Parcelles Assainies. Et puis Assemblée nationale, on attend le premier ministre le 27 décembre, Dieynaba.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay.
Mi ngi yéenekaay bi nag, waaw, quotidien ba léegi rek ak ki nga xamante ni kon moom mooy Yérim Sow ak Patrice Talon. Gis nga ko rek, mi ngi ko tuddee coup de talon. Ñi nga xamante ni kon nee na tamit am na benn mandat d'arrêt bu ñu lancé homme d'affaires sénégalais bi Yérim. Kon ñi ngi ko toppee mbiram escroquerie, non établissement ci wàllu koppar ak gis nga ko rek surévaluation ci wàllu fraude ak yu ni mel. Ba tax na Telium ñoom weddi nañ li nga xamante ni moom mooy boobee xibaar. Et puis tamit jugement bi dinañ ko daal di justifier, dossier bi en instance la rek ci fa la nga xamante ni kon moom mooy ci googee kuréel kon di CIRD. Daal di ñëwaat ci li nga xamante ni kon moom mooy Barthélémy Dias bi nga xamante ni mi ngi apporté benn démenti ak police. Sept sages yi daal di ñëw rek ci li nga xamante ni mooy incompétence bi wax ngir daal di àddu ci mbiram parité bureau Assemblée nationale. Gis nga ko, hôtelu Yérim bi, gars yi ñoo ko daaneloon fële nga xamante ni moom mooy ca Cotonou.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Le Soleil.
Waaw, image baa ngi nii, ah, jarul sax ñu koy wax ndax nit ñi xam nañ ko. Soj bi nga xamante ne meeku nañ ko fekk poussière bi, sale temps de grippe la ko yéenekaay bi tuddee. Kii moom mi ngi feex feex yi ci yéenekaay bi. Li yéenekaay bi waxoon sànq tamit muy rek lëm ci renforcement vidéo surveillance yi ci Ndakaaru. Ba tax na kon Banque Ouest africaine de développement mi ngi noonu kon joxe nañ 30 milliards de francs CFA. Su ko defee kon ñu mën a surveiller rek ñaawteef yeeg police daal di ci def liggéey bu am solo. Et puis déclaration de politique générale, le premier ministre ñu ngi koy xaar ci Assemblée nationale. Jeena ba lii soxal na la muy logement sociaux. Chef d'État li mu bëgg mooy, gis nga ko rek, mu nekk une affaire, une cause, en faire une cause nationale. Yow sax yaa ne atum 2025 kon atum logement la, loolu nga wax.
Loolu la wax, loolu la ñuy wax ci
Kon ñëpp dinañ am kër. Yaa ko wax.
Am na njaqin bi.
Waaw.
Ñu ñëw ci L'As yéenekaay.
Yaa yéenekaay, Barthélémy Dias bi nga xamante ni ci Auchan ba lu mujjee ginnaaw kon bañ ko teree mu daal di def loolee di déclaration fële ca mairie bu Ndakaaru. Sonko ñu ngi koy xaar ci Assemblée nationale. Gis nga ko rek, Abdoul Mbaye moom nee na budget bi muy loi de finance initiale bu atum 2025 bi mirage la ko daal di tuddee économique. Et puis sept sages yi kon débouté nañ soxna Aïssata Tall Sall mi. Dafa mel ni ñoom waa Takku ñàkk nan poste ba leen joxoon, ñu lànk ne góor lañ fay teg te jigéen dafa waroon a nekk. Kon at mi moom daanaka mën nañoo jàpp ni duñ teew ca bureau Assemblée nationale. Et puis tamit Abdoulaye Cissé ngi noonu kon aux arrêts ci benn assassinat boo xamante ni kon ab livreur la. Yéenekaay bi daal dina ci ñëwaat.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay. Du suñu Ablaye kay, Les Échos.
Didier Badji la daal di wax ak Fulbert Sambou. Gis nga ko rek, acte bi nga xamante ni juge bi posé woon na ko laataa ñu koy affecté jëm kon ci loo xamante rek ñu leeral nit ñi ci demande boo xamante ni mbiram géolocalisation ci appel téléphonique yi ak délégation judiciaire boo xamante ni adressé woon nañ ko ci sensu autorité de la gendarmerie ngir rek kon enquête bi daal di woy, ndax juge bi dañ ko mujj toxal. Comme ministre bi nee na mbir mi dañuy indiwaat instruction bi, xëy na kon boobee enquête dana woy. Barthélémy Dias nag, police ñoo indi benn barrière ba mujjuta dem ca mairie bu Ndakaaru, marché ba nga xamante ni gis nga ko rek, ah, d'entente directe marché la boo xamante ni gis nga droit de réponse boo xamante ni direction générale bi ñu dénk rek, ah, wàllu pôle urbain Diamniadio, sunu waaja moom moo ko daal di jiite, moom it mi nga xamante ni mu ngi ciy def liggéey bu am solo. Daal di ñëwaat ci rejet recours taxaw bi, mi ngi noonu kon ak seul quatre membres du Conseil constitutionnel kon ñoo siégé ci li nga xamante ni kon moom mooy les trois autres yoo xamante dañoo amoon ay empêchement. Yenn kaay bee ko wax.
Ñu ñëw ci beneen.
Bara Diouf moo jiite DGPU. Ñu ñëw ci li nga xamante ni kon mooy Source A, ñëw na ci déclaration de politique générale. Ñu ngi noonu kon enfin Sonko à l'Assemblée nationale, police kon piégé ci li nga xamante ni waxoon nañ ko te la leen Barthélémy Dias mujj wax. Mbiram Doro Gueye ngi noonu ba léegi rek ak scénario yi nga xamante ni kon ñoom ñoo possible sur son extradition fii ci Sénégal.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Sud Quotidien.
Waaw, mi ngi noonu ak le premier ministre muy déclaration de politique générale 27 ci weeru décembre. Kon ñi ngi koy xaar. Sonko se dévoile enfin, ndax gisoon nga ko, coow li bëri woon na trop ci teewaayam ca Assemblée nationale ak ba mu ko bëggee def ca mbedd ma ak jamonoy majorité Benno Bokk Yaakaar. Kon date ba jàpp nañ ko ajuma bi di ñëw bu del see, incha Allah ci lay wax ak Sénégalais ci fam la yéene ñëw ci poussière beeg Dakar mi nga xamante ni gis nga ko, santé population yi nga xamante c'est en péril. Et puis tam j'ai voulu apporter un démenti, maanaam bëggoon rek weddiloo police lan waxoon, moom la Barthélémy Dias def démb. Ñu daal di koy tere. Puis bracelet électronique, ab ancien président boo xamante kon dañ koy jéng fële ca France, fu mu dem ñu xam ko, moom mii di Nicolas Sarkozy.
Mu ngoog kon jay na ba.
Gannaaw Sud Quotidien, ñëw ci Le Témoin.
Waaw, mi ngi noonu rek ak double radiation Barthélémy Dias, et puis tamit vrai combattant boo xamante ni mën nañoo jàpp ne daal jàmbaar daanu na, lu la yéenekaay bi daal di wax. Et puis tamit gis nga ko rek, parcours politique boo xamante ni ay constance ak boo xamante ni nekkoon na ci moom mi Barthélémy Dias, empêché ko mu daal di rek def conférence de presse beeg lépp loo xamante yéenekaay bi daal dina ci am loolu yéenekaay bi daal di ko. Et puis tamit Bamba Ndiaye, vice-président bu PLD, nee na Mamadou Dia avait déjà réglé la question de la révision de son procès. Bamba Ndiaye mi nekkoon na MSU ay jamono. MSU nag mooy parti bi nga xamante ni Mamadou Dia moom moo ko créé woon.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Tribune.
Waaw, mi ngi noonu, Tribune ak interdit d'accès ca fële nga xamante ni moom mooy mairie bu Ndakaaru. Le Sénégal, gis nga ko rek, rien d'autre qu'une dictature la yéenekaay bi daal di wax, ak ñoom ci àndoon, ñoom Bougane Gueye Dany ak gunge woon ko. Et puis tamit misère fépp, galère partout, monde rural mel ni kon yéenekaay baa nga ci ak jafe-jafe. Conseil constitutionnel moom nee nañ waa Takku Wàllu ñu dem ba muñ ba déwén.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Vox Populi.
Waaw, mi ngi noonu rek, Sonko va enfin tenir sa déclaration de politique générale. Kon mi ngi nga xamante ni war na ko wax ak Sénégal yi. Barthélémy Dias ñu daal di koy tere. Et puis tamit accélération programme logement yi jay na ba. Xam naa après nga yaatal ko héros national yee. Gis nga ko rek, Lat Dior delloo nañ ko ndukkal démb ci conseil des ministres. Taxawaay bi groupe Telium wedd nañ xibaar yi nga xamante ni jàpp nañ ni dafa jeng jëm ci Yérim Sow mi kilifa ga ñu ne dañ koy wër fële ca Bénin. Daal di wax it ci li nga xamante ni mooy conseil constitutionnel, nee nañ daal amul maqaam ngir àtte li nga xamante ni moom la leen Aïssata Tall Sall yóbbuloon.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Walf Quotidien.
Waaw, Abdou Mbaye, ancien premier ministre, nekkit financier, mi ngi noonu rek, atout et faiblesse jëm kon ci budget bi. Nee na amul benn effort boo xamante ni réduction, maanaam train de vie de l'État, feeñul ci budget bi nga xamante ni indi nañ ko fii ren, contrairement ak Sonko ak Diomaye li ñu digoon Sénégalais yi. Gis nga ko rek, Ousseynou Guèye moom it nee na gis nga l'étoile sagnante des recettes du FMI, loolu la yéen kaay wax. Et puis xëccoo ba ca mairie bu Ndakaar tam gis nañ ko à la une, le premier ministre war a teew assemblée, yéen kaay bi mi ñu koy fàttali. Et puis grande ligne d'un nouveau mandat jëm kon ci Ndiogou Guèye, président de la fédération Kung Fu, loolu tamit yéen kaay bi daal dina koy wax.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Record.
Waaw, moom daanaka Saareen baa fa nekk muy Pape Matar Sarr. Waaw, Pape Matar Sarr, Tottenham tey nag club bu mag lay jongante ak ñu koy Manchester United à 20 heures la. Yéenekaay bi nee na kon ci wàllu League Cup la. Pape Matar Sarr vise le carré d'as, dafa bëgg xëy na ñoom ñu dem ca demi-finale, wante loolu mënta nekk, Pape, ndax Manchester équipe bu la boo xamante ni mi ngi dekk waat ak gone gi nga xamante ni ko Ahmed Diallo, moom gone Côte d'Ivoire. Gis ngeen fan yi lu am solo la mu fay daal def. Crystal Palace bu Ismaïla Sarr moom éliminé par Arsenal, ñoom it kon daal dinañu dem. Liste 21 joueurs yi nga xamante ni kon ñoo rek jëm ci interrogation ci CHAN bi, loolu yëkkaay bi daal di waxaat. Ñëw ci Babacar Kane, ñëw tamit nee na je rentre au Sénégal pour prendre un grand club. Kii moom ci wàllu académie lay wax ak yu ni mel, dafa mel ci Burkina Faso la nekk. Ñu wax it ci làmb jaa ngi noonu kon, Malick Ngom recadre Ada Fass, j'espère qu'il va écouter mes conseils. Malick Ngom moom mooy kan, Malick Thiandoum? Waaw, lu Ada def?
Ada daaw dañ ko suspendre quoi.